Kana liggéey Moustapha.
Wan nga ñu àdduna, jàngal nga ñu diine.
Sëriñ Moustapha.
Ubbi sunu xel ba fi mu ne nii dara yi.
Duma leen sax wax lim fi liggéey, xool leen seen bopp rek, jeex na, jeex na. Ndax boobu ba léegi mu nekk fii di def li muy def si yéen. Kon ba léegi xamoo leen ko, ko am lu des, ko am lu des bu baax sax. Ngeen am professeur boo xam ne li ma am ci xam-xam kenn amu ko. Ndax ñëw na fi ba tàyyi, toog na fi démb. Waaye li ma la koy expliqué waxtaanagul. Ndax bu génne woon xam-xamam ñëpp a dof. Expliqué film rek la fi defagum.
Est-ce que dëgg la.
Waaw, léegi ana problème bi?
Dañu am kilifa boo xam ne ni ngeen ko waxee, daf ñu mat kilifa ci àdduna, mat ñu kilifa ci politique, mat ñu kilifa ci àllaaxira. Xanaa gis ngeen, nañ waxante dëgg, képp ku fi toog moom mii am na lum la inculqué, lum la soufflé, loo xam ne ba keroog ngay gaañu di nga ko jëriñoo, say sa jëriñoo ko.
Nampal nga ñoo ci sa doylu gee ba xiifu ñoo, niital nga ñoo ci sa leer gee ba réer ñoo. Yee danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amuñoo sa fay. Danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amuñoo sa fay.
Kon nag nañ ko wax te dee, moo ko jar, moo ko jar. Nañu jaral nag lim ñu war a jaral, ñu sonn li ñu war a sonn, def li ñu war a def. Ndax gis nga résultat yi bu amee, moom xoolu ci boppam de. Li ñu wóor ñu ñëpp mooy vision bi mu am, bu amee Afrique yëpp ay jëm kanam. Kon nag nañ takku rek.
Sëriñ Moustapha mu ñoo sa fay, yee danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amu ñoo sa fay. Danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amu ñoo sa fay.
Être moustarchid ne se résume pas à seulement être musulman, à seulement être chrétien, à seulement être quoi que ce soit d'autre. Ce n'est pas être homme, ce n'est pas être femme. Ce n'est pas croire en ci ou croire en ça. On est moustarchid lorsqu'on a la conscience claire, nette et précise. On est moustarchid quand on met nos compétences au service des autres. On est moustarchid quand on croit à autre chose que soi-même. Donc oui, nous sommes tous moustarchides. Ñu barkeeloo loolu rek ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Leeru maam Sofe, maam Cheikh Tijaan, ñoo ngi